Madame ministre, madame présidente, maa ngi lay nuyu. Monsieur le ministre de l'Agriculture, monsieur le ministre chargé des relations avec les institutions, say collaborateurs muy directeur yi fi toog, ñu ci bëri xam naa leen, maa ngi leen di nuyu, di leen sant. Su ma wax monsieur le ministre xajul fii. Marron beige la, je suis de l'APR, maa créé APR, maay APR, APR man la. Bi may xeex pour Macky Sall di falu, fii laa ko xeexe, kenn ñemewu la wax. Am nay député fii yu fi ne ñi ngekki responsabilité, dañu àndoon ak Ablaye Wade ci xeex boobu. May wax ni lii du dëgg, ñu naan dof baa ngi wax. Ma ñëw nekk seen vice président, sañuñu ko bañ nekk président parlement CEDEAO, Yàllaa ko def. Mënuma jàppale Macky Sall wër àll bi doon xam bay gerte naan ko, ndax li ma doon wax Macky xamu ko. Biñ nekkee ONCAD, 100 000 tonnes, 120 000 tonnes moo doon capital semencier. Man ma def semence 10 at ak nangam. Xandi giñ doon defee contrôle densité, Sodeva lañ doon am. Ma Diop Jale PDS la woon, moo nekkoon ak man Sarsara. Booba gone yi judduwuñu, man may gérance ko. Premier financement bi ma jot pour semence, 30 millions la temps yooyu. Bu ma bokkee ci pouvoir bu ma xeex, nañ ma laaj ci gerte gi. Ba pare may opérateur semencier, import export maa ngi ko am 81, permis 80, am 82 passeport, génn réew mi dox fu ne, am lu ëpp 1000 visa. Fu ma dem ñu déglu ma. Ñu ngi may xaar Méridien ci gaz beeg pétrole bi, maa koy ubbi man. Discours bi lay def, ñu ne dof la, duñ ko déglu. Dama ni gerte gi niñ koy séddalee baaxul, jiw mooy premier point, noté ko. Danaa def question orale parce que dama bëgg a wax gerte gi kenn du ko yàq, prix bi baaxul. Bàyyi leen ñi leen di wër naan leen ay profession, amuñu tool. Jiw kenn du ko jox ku koy jaay ji café de Rome. Ku am mënta produire une tonne, nga jox ko semence 10 tonnes, 100 tonnes, mu jaay ko parce que subvention de l'État ci ne. Am na ku may jaay 1000 tonnes yu ngeen ko jox engrais, mënu koo fournir parce que amul xaalis, banque yi wóoluwuñ ko. Man ma mën a am 2 milliards ci banque yi di ko laaj, bokk ci pouvoir bi, di opérateur économique, président de la chambre de commerce, d'industrie ak d'agriculture de Diourbel. Gone yi nga xam ne bu ñu faloo Macky leen fal, ni Cissé Lo du wax, di ko saaga, du ma ko nangu. Bu ñu génnee ñaan ma 100 000, 1 million, bu ñu amee problème. 37 millions laa def ci campagne législative yi. Député yi am na ñu ma ci jox ak i ministre xaalis. 300 millions laa def ci campagne yu Macky Sall. Nañ ma laaj fu ma ko jëlee. Ah, danaa nangu Aïdara Sylla yori milliard à côté jinne, maa ko formé, c'est un entrepreneur, yori milliard. Man waruma yor ay milliards te jàppale pouvoir bi, yor ay kayit comme ñoom, jiite ay opérateur, ñu fay ma 14 ans, kenn mënuma. Chambre de commerce bu ñu ko renouveler, man maay fay teg ka fa ne. Arrêté leen caaxaan yi ñu wax. Maa fii lay waxee li ma xam. Li ma xam bu ma ko waxee àddina tukki. Barke Alquran al Karim, ay yat ngeen di fab duma ministre yi génnee leen, ndax li ma xam xam naa ko. Nañ arrêté, ku ne ñu jox la cëram. Man sama wàll du ma nangu ku ko taxaar di jëlan fab gone yi naan sàngara, nekk ci tege ji, taxaw café de Rome ak hôtel yi, def lu leen neex, ñu jox leen ni bon ñu koy jaay ba pare ñu ni ñor na ci ñor na. Je défie quiconque, nañ dem débat. Li ngeen fi wax ca Abdou Diouf ba léegi ni moo fi ñor, mosu fee ñor. Xam naa àll bi, dinaa def tournée mois de janvier bi, ci àll bi laa jëm. Bu ngeen joxee statistique ni lii la, danaa leen wax ni du lii, ndax fi ngeen ko teg fan la. Man maa leen dàq jàng, gën leen a xam gerte. Modou Diagne Fada xam na, mi ngi nii toog. Daaru Musti laa nekkoon, ñoo dëkkoon, baayam di suma xarit, may waxtaan ak moom, doomu baykat la, mais xam na ne li ma ko wax xam na ko, xam na ne xam naa gerte. ONCAD laa nekkoon, nekk fekk Saliou Sarr, Abdourahmane Touré, Sonar Fet Madiar. Damay lànk ba kandaaru et je vais informer tous les chefs religieux. Il faut ñu arrêter gerte gi ñuy jox di ko politiquer, di ko jox ñoo xam ne ñi bayuñu, amuñu tool, ba pare ni ñor na, jox leen engrais ñu jaay ko. Opérateur yi, il faut ñu trier ko, ndax opérateur yi leen wër ñoom PDS lañ nekkoon, nax Ablaye Wade ba mu daanu, ñuy défendre lépp ne baax na. C'est pas vrai, lépp ay kàcc la, du dëgg, c'est des mensonges et je le dis haut et fort. Bu dee loolu nag, ku wax Macky Sall dëgg ñu rey la, sànni la, nañ ma rey ma baleen.
Xam ne ngor amatul fii. Bi may xeex ak Doudou Wade, sama xarita ba léegi ñu ngi koy di xeex ak PDS. Li ma Ablaye Wade defal, kenn defalu ma ko. 20 millions moo ko jëkk-jëkkati jox ma ko, may ma ko. Aïda Mbodj, mais bi may def sama cant gi, moom la fa yónni, muy première édition, 2 millions la ko jox moom, million. Pape Diop jox ma 500 000. Damay wax ba mu neex.
Honorable.
Waaw.
La parole est au collègue Mamadou Ouri Baylo Diallo et la présidente Awa Gueye se prépare.